سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي.
Maa ul xayaati lañ koy tudde moom bët boobu. Ndox moomu lañ wax ni lépp lum laal rek ak dund dina dellusiwaat ci moom, muy lépp lu ndox ma laal rek dana dundaat ak donte dafa deewoon sax. Ndox moomuy nag bi mu tisee ba dal jën wi la do ruug dund dal di dellusiwaat ci moom, mu dal di yëngutu ci biir buwaat boobu ñu ko defoon, dal di dund, dal di tàbbi ci biir géej gi.
Loolu la Alquran di wax ni falamma balaqa majmaa baynihima nasiya huutahuma fattaxasa sabilahu fil bahri saraba. Ne biñ demee ba jéggi ba dox ba sonn, Muusaa ne ko sonn nañ, indi añ bi. Nana Yuusu ibnu ni ko ma la ko fàtte woon a wax de, waaye biñ tollee ca foofee ca doj wa day jën wi dafa dal di dundaat dugg ci biir géej gi. Nee na Muusaa ne ko zalika ma kunna nabghi fartadda ala athaarihima qasasa. Nee na Muusaa ne ko foofu fa lañ doon sàkku, ñu daal di wëlbatikuwaat dellu fa ñu jóge woon di xañtu seeni tànk. Nee na bi Muusaa delloo ba ci dajewukaayu ñaari géej mu gis fa Xudar. Kon ñu indi tuuti ci xibaari Xudar door a jàll ci waxtaan wi diggante Muusaa. Mi ngi tudd Benya ibnu Malkaan ibnu Amir ibnu Salih ibnu Arfaxshaz ibnu Saam ibnu Nuux, moom Xudar. Jële nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ba mu rañaanee jëm ci asamaan, mu wax ni bi mu nekkee ci kaw alburaax Jibril ànd ak moom ñu romb xel gu neex. Mu laaj moom Yonent bi ni ko ni Jibril xet gi lu mu? Ne Jibril ni ko dafa am benn buur bu nekkoon ci jamono yu jëkk ya, ku daan dox doxalin wu rafet ak waa nguuram. Mu am benn doom, amul kenn ku dul moom. Doomam jooju nag mu jox ko ab yarkat bu ko ko yaral. Xale bi di baagante diggante yarkat ba ak baayam, waaye ci diggante bi mu daan fa romb benn jaamukatu Yàlla. Mbirum jaamukat boobu yéem ko lool. Xale bi dafa taxaw ba miin ko. Saa bu yàggee ci diggante bi rek, ki koy jàngal ab yar dafay jàpp ni baayam a ko téye woon, ma nga woon seen kër. Baayam it bu guddee àll bu ñëwee mu jàpp ni yarkat bee ko téye woon. Ba xale bi màgg ci noonu, jël ci jaamukatu Yàlla bi jikko yam yor yépp ak xaytu jaamu Yàlla gam daan jaamu. Benn bis waa nguur gi wax buur bi ne ko amoo benn doom bu dul kii, danga ko war a dencal soxna ndax mu am ay doom. Nee na baayam gaaral ko ak denc soxna, waaye mu bañ moom Xudar. Bi mu ko ci sonalee sonal ko ci, nee na Xudar d'accord mu may ko ab jëbér, kenn ci doomi buur yi la ko may. Nee na ñu togg ko indil ko moom Xudar. Bi jigéen ji ñëwee ba agsi foofu yi, Xudar ni ko danaa la xibaar mbir moo xam ni bu fekkee dégg nga ko te sàmm ko, Yàlla dina la musal ci ayu àdduna ak mbugalum alaxira, waaye boo siiwalee sama secret day Yàlla dina la mbugal ci àdduna ak ci alaxira. Jigéen ji ni ko lumu? Mu ni ko man ab jullit laa, diine ji may dundul bokkut ak diine ji sama baay doon dund, jigéen nit itte woowuma ko, bokkul ci samay aajo. Bu fekkee mën ngaa sax fii fi man Ci noonu nekk ci diine ji may dund kon baax na. Bu fekkee mënoo ko nag nga dal di dem seen kër seetaloo ci tam. Bi ñu amee ab diir amuñ doom, mag ñi dajaloo ni baayam sa doom ji dañoo yaakaar ni dafa am gàllankoor, ndax bi mu yoree soxna si yàgg na te amaguñ ak njaboot ba léegi. Ne baayam woo ko wax ak moom ci mbir moom yi. Xudar ne ko doom nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Woo jigéen ji wax ak moom ci loolu yi, ni ko sama doom ji yàgg na ak yow te amagu leen doom ba léegi, loolu lu ko waral? Jigéen ji tontu ko tontu lu mel ni loolu yi ko Xudar tontu, ne ko loolu nekkul ci sunu loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Bi ñu amee ab diir ba baayam dal koy woo ba mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga fase sa soxna si te ñu wutal la keneen ku mën a am doom, ndax it ab sëy bañ koy wax doom a tax, waaye ngeen ànd lu yàgg te moom leen am doom daal, kon nañ seet kenn. Bi mu ko waxee Xudar bañ, waaye mu sonal ko di ko lëjal ba tàggale leen, daal di ko may beneen jigéen boo xam ne ab jeeg la ku tàmbalee am doom ba noppi la. Waaye bi mu ñëwee moom jeeg bi, Xudar wax ko la mu waxoon ku jëkk ka rek, ni ko ah te woowuma jigéen te diine ji ma nekk diine islaam la, nekkuma ci diine ji sama baay di dund, bu fekkee mën ngaa nekk ak man ànd ak man ci loolu yi baax na, boo ko mënut ma teel laa yeewi nga ñibbi seen kër bañ ci sonnante. Waaye jigéen ji d'accord ak moom ci loolu yi, wax ko la ko jigéen jëkk ji waxoon, ni ko danaa mën a dund ci li ngay dund. Ñu ànd ab diir amuñu doom. Baayam woote ko ba mu ñëw, mu waxate ko la mu waxoon jigéen ju jëkk ji, ni ko damaa gis kii lu tax mënu leen am doom ba yàgg, mbaa dangaa gàllankooru. Waaye Xudar tontu ko lam ko daan tontu bu jëkk, ni ko doom nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Mu woo jigéen ji wax ak moom ci loolu, jigéen ji tontu ko tontu lu mel ni tontul Xudar loolu yi, ni ko loolu di nekkul ci sunu loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Ñu am ab diir di dund ci loolu. Biñ daa am doom, baayam ayibal ko, wan ko ne ko yow dama yaakaar na nga gàllankooru, dal ci kawam, mere ko daal ba Xudar tiit, jàpp ni ni mu ko mere daal Yàlla bu mu fay doxee sax rey ko, ndax mbiri buur la. Bi mu ragalee baayam rey ko, mu daal di génn, dal di topp njaam, kenn xamut fu mu jëm, xamuñ penku la jaar wala sow, xamuñ ndijoor la Xudar jaar wala càmmoñ. Ni mes baayam amuk rëcc lool ci lim def, dal di yabal 100 góor ñu di ko wër ci ay yoon yu bokkul. Biñ koy wër ba am fukk ñu dugg ci benn dun ci géej gi fekk ko fa. Biñ ko fekkee Xudar ni leen danaa leen wax benn mbir, bëgg ngeen nëbbal ma ko, bu ngeen ko nëbbee Yàlla dana leen musal ci ayu àdduna ak mbugalum alaxira, waaye bu ngeen siiwalee sama secret day Yàlla dana leen mbugal ci àdduna ak ci alaxira. Ñu ne ko waxal lu la sopp lu mu doon. Mu ne leen ndax sama baay yabal na ñeneen ñu may wër ni yéen? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen kon da ngeen nëbb sama mbir, bu leen wax sama baay ni ko gis ngeen ma, seen moroom ya wër te gisuñ ma la ñu wax, bu ngeen demee na ngeen ko wax, ndax bu ngeen waxee sama baay ni ko gis ngeen ma day, wala ngeen jël ma yóbbu ci moom dina ma rey, te bu boobaa sama deret yéena ko gàddu. Nee na bi mu leen waxee loolu ñu bàyyi ko daal di dem. Waaye bañ demee ca buur ba ca baayam, juróom-ñeent ñépp daal di wax ne ñun gis nañ Xudar mu wax nu nangam ak nangam, ba tax ñu bàyyi ko. Kenn rek ci ñoom muy aji fukkeel ja wax ne ah man de awma ci benn xam-xam. Juróom-ñeent ñëpp maasi ne ko day wax rek ñun ñoo ko gisandoo mu wax nu nangam ak nangam, bu la soobee nag mën nañoo dem léegi dem jëli ko. Nee na buur bi ni leen dellu leen dem sàkk wu ari jëli ko andil ma ko. Waaye bi mu leen yebalee ñu war koo jëli, fekk Xudar ragal na ñuy ñëwaat di ko fa fekk, mu daal di tuxu dem ci beneen béréb bu bokk ak boobu.
Ñu dem ci béréb bañ ko gisoon, seet ko seet gisuñ ko, ñu dellu si dal di wax buur bi ni ko gisuñu ko, mu rey leen ñoom ñëpp. Nga xam ni kenn ka waxoon ni gisuñ ko daal dëppoo woon ak Xudar ci lam dalante woon ak moom rek moo ci mucc. Juróom-ñeent ñooñi noonu la leen buur bi reye. Bi loolu amee jigéen ji daal di woo jeeg bi, muy jigéen jim ko buur bi woo jigéen jim ko mujj may, ni ko yow sama doom ji li nu ci dal lépp yaanu ko teg, ndax yaa def nangam ak nangam ba tax mu dem. Daal di rey jigéen jooji. Jigéen jën jëkkoon may Xudar bi mu déggee loolu yi daal di daw ngir ragal ku ko rey. Aji fukkeel jooji nga xam ne mook fukk mook ñoom lañu yebaloon ñu di ko wëre te juróom-ñeent ñëpp ñu rey leen, mu daal di wax ne ah, ginnaaw rey na juróom-ñeent ñëpp nag wóoruma mën naa am man la ciy teg, daal di daw moom tam. Ba ci benn dëkk mu fekk fa jigéen ji dawoon, muy jigéen ja Xudar jëkkoon a yor, mu fekk foofu muy taxan. Benn bés góor googi dégg jigéen ji muy wax ne bismillahi, bi mu ko déggee ni ko yow yoway kan, nee na jigéen ji xibaar ko fi mu jaar ak Xudar mi ñu ko jëkkoon a may ak diine jëm nekk ak wóote gu mu wóote ak diine yi bàyyam, woon ko ne ko daal ab jullit la moom bu gëm Yàlla. Nee na góor gi ne ko man mi it mooy aji fukkeel ji nga xam ne bàyyam dañoo yabaloon ñu di ko wari juróom-ñeent ñëpp lanu Xudar wax ñu war ko tañ rey leen ñoom ñëpp, mel na man ma ko ci warutoon képp maa ci des, ma itam dama daw ngir ragal moo ma andi fii. Daal di wax jigéen ñi ko ndax mën naa laa denc, ginnaaw ab jullit nga may ab jullit noo bokk ci dina juñ gëm, te ma laa denc ñu jaamu Yàlla fii ba ba ñuy dee. Jigéen ji ni ko waaw. Ñu daal di dem ci benn dëkk di fa dund, dëkk boo xam ne lenn ci Firawna yi ñoo ci nekk, maanaam buur bu doon ab yéefar fa nekk. Dan ñu dëkk fa di fa jaamu Yàlla ba am fa ñetti doom. Nee na góor gi wax jigéen ji ni ko su ma dee nag ma suul ci néeg bi ñu nekk, naka noonu njaboot gi ñu nekk, sun njaboot gi ku ci dee ku ne nañ ko suul ci néeg bi, ndax bëgguma sunuy bàmmeel di jaxasoog bàmmeel yi yéefar yee. Ka ca mujj ci nun na dénkaane ñu mabbu néeg bi ci sun kaw. Nee na góor gi faatu, jigéen ji denc ko. Ginnaaw bi nag buur boobu ñu jamonoon te dégg ni ñoom dañuy wéetal Yàlla, ay jullit lañ. Buur bi yónnee woolu jigéen ji, bi mu ñëwee mu digal ko ne ko diine ji nekk ji nga nekk danga koy bàyyi. Jigéen ji bañ. Buur bi dal di digle ñu jël cinul përëm duy ko ba mu fees ak ndox, baxal ko ba mu bax. Mu digle ni jigéen ji ak i doomam nañ leen dugal ci mbana gi, baxal leen ci ba ñu ñor, bu fekkee ni nangu ñoo bàyyi diine yu ñu nekk dellusiwaat. Nee bi ñu indi mbana gi ba baxal ko, wax jigéen ji ne ko bàyyil diine ji nga nekk mbaa ñu sànni la ci biir yaag say doom. Nee jigéen ji bañ ni sànni ma ci biir mbana gi maag samay doom moo ma gënal may jàmm ku dul Yàlla. Nee na buur bi digle nañ jël doom ji ci mag ju mag ji, ñu jël doom ju mag ji sànni ko ci cin li muy bax ba sooy ba ñor xom, lépp jigéen ji di xool. Mu digle ni jël leen doomi ñaareel ji, ñu jël doom ji ca topp sànni ci biir cin li muy bax ba ñor, waaye jigéen ji taxul mu arrière. Fekk mi ngi yor benn doom buy nàmp. Biñ demee ba jël doom jooju bëgg ko sànni nag, jigéen ji tiit daal di xëccoog ñoom doom jooju yi ngir metti gu loolu metti ci moom. Nee na xale boobu doon nàmp wax ak yaayam ni ko muñal, ndax ñun ñëpp aljanna la ñuy daje. Biñ demee ba sànni doom ji ba moom jigéen ji mu des ci, mu ne leen am naa benn aajo ci yéen bu ndaw. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne leen bu ngeen ma sànnee ci cin li na ngeen nu suul ñoog sunuy yax ci biir néeg bi te màbbu néeg bi ci suñ kaw. Nee na ñu nangul ko loolu yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee barañaan mu am xet gu neex gu ko xeeñ, mu laaj Jibril ni ko xet gi lu mu doon. Nee na Jibril nettali ko xissa bi ni ko xet gi di la xeeñ nag mooy seenu xet ñoom ñooñee. Wax nañ ni Jibril dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dafa am aw gaay yu bokk ci waa dëkk boobu ñoo xam ni Dañoo duggoon ci géej gi di commerce, ba ñuy commerce am ay duus yu leen ngelaw lu tar fekk leen ci biir géej gi, duus yi di leen sànnenta ba seen gaal gi yàqu. Bi mu damoo, bi gaal gi demee, ñaari gaay jàpp ci aw dénk ci dénki gaal gi di feey ba dénk yooyu yóbbu leen ci benn dun ci duni géej gi. Ñu génn di wëndeelu ci biir dun boobu, fekk fa Xudar alayhi salaam mu sol yére yu weex di julli. Nee na ñu toog ba mu noppi ci julli gam doon julli, ba mu leen gestoo ni leen yéene ñan, ñu ne ko ñun day dëkk sàngam lañ jóge, ñoo ñëw ci géej gi nag doon commerce, sunu gaal yàqu, ñu jël ay dénk jàpp ci ba mënu andi ci dun bi nga nekk. Mun leen bu ngi leen neexee ngeen toog fii di fi jaamu Yàlla ànd ak man ci béréb bi, te seen wërsëg Yàlla dana leen ko fi indil ni ngeen ko bëggee. Bu leen soobee it nag ma delloo leen ci seeni kër. Nee na ñu ne ko delloo na ci sunuy kër. Nee na mu ni leen ci sartu bu ngeen jox ma kóllëre rek Yàlla, ngeen wëlalanteeg man fii, dalanteeg man ci ni du ngeen wax kenn li ngeen gis, samay mbir du ngeen ci wax kenn dara. Ñu jox ko kóllëre ci ni ko dinañ nëbbu sekk bi. Nee na Xudar gis ay niir yu fay jaar, mu woo leen laaj leen fu ngeen jëm, niir wu ne wax ko fa mu jëm. Nee na mu boole leen ak niir yi, daal di ne niir yi ñaar ñi jëlal leen ma leen ba yóbbu leen ci dëkk sàngam. Nee na ñu jël leen ba yóbbu leen ci dëkk boobee, ñu kenn ku ne ñu teg ko ci kaw téegum terraasam. Kenn ki dogu ci nëbbule ko Xudar wax, kenn ki dogu ci siiwal ko. Ka dogu ci siiwal ko nag ba mu ñëwee dafa déclaré ci kaw ni am na labiré gu ma am. Ñu yóbbu ko ci buur ba, buur ba ne ko lan mooy sag labiré? Mu ne ko dama gis naa sa doom ci béréb sàngam ak sàngam, mu defal ma nangam ak nangam. Nee na buur bi ne ko loolu ku ci am ku ko seere, ku ci xam dara? Mu ne ko diw maag moom a àndoon. Nee na ñu yeble, buur bi yeble ci diw moomee. Ba mu ko laajee waaye ne ko géej gi daal duggoon nañ ci maag moom, gaal ga damm, ñu jàpp ay dénk du si ñu sànnente bañ génn ci tefes gi. Waaye nag loolu moo wax ci mbirum sa doom ci wax dëgg xawma ci dara. Warkat bi ne ko yabalal ku la neex ci ñoo yónni ñu ànd ñu dem ma wan leen fam nekk. Nee na buur bi daal di téye waaju ji wax dëgg, waaju ju def li ko Xudar waxoon mu téye ko ni ko sa morom mi bu waxee dëgg dinaa la rey. Waaju mu boole ko ay nit ne ko yow itam boo waxul dëgg dinaa la rey. Bañ demee ba ca fa Xudar nekkoon, waa ji xool xool gisul dara, ñu dikk ni buur bi kii moo dàq fen ci àdduna bépp, foofu gisuñ fa dara, ñu jàpp ko rey ko. Kon lii mooy li am ci mbiri Xudar ak tàmbali am mbiram ak digganteem ak baayam. Wax ne mi ngi nekkoon ci jamono yi ki ñuy wax Firidoon. Firidoon buur la di Ibnul Ab Xobba ci wax yi ñu ëpp ci boroom xam-xam yi. Wax nañ ne Xudar mi ngi bokkoon ci mbooloo mi daan ànd ak Sil Xarnayni, tukki dox bu bari bi mu daan dox ci mbooloo mi àndoon ak moom ci la bokk. Wax nañ ne moo ko Sul Xarnayni ànd nañ ba mu gis dexuk dund muy aynul xayaati, naan ca ndox ma. Loolu ma waral mu des di dund ba jamono bi ñu toll. Wax nañ ne Xudar mi ngi ci kaw suuf di dund. Kon loolu mooy li aju ci fànn googu. Kon ñu dellu ci fi ñu toll woon ci waxtaanu Moussa ak Xudar. Wax nañu Moussa ak taalibeem boobu di Yuusa Ibnu Nun dañoo àgg ci Xudar, ñu fekk muy julli ci kaw sajaada bu vert ci kaw ndox mi. Moussa nuyu ko, Xudar ne ko seen suuf ana foofu nuyoo boobu am? Mu ne ko mën a Moussa. Nee na Xudar ne ko Moussa mu bani Israil. Nee na mu ne ko waaw. Mu ne ko Moussa, am nga soxla su la war a doy ci bani Israil de.
Muusaa ni ko sama borom moo ma yabal ci yow ngir ma topp la ngir xam lu ci sab xam-xam. Dinañu toog di waxtaan, buñ toogee tàmbalee waxtaan am picc mu ñëw cof ci ndox mi. Dana Xudar ne Muusaa, yow de sa xel la ca toqoon mooy yaa ëpp xam-xam ci waa suuf, waaye sab xam-xam ak sama xam-xam ak xam-xamu mboolem ñi jëkk ak ñi mujj day buñ ko nattalee ci wàllu xam-xamu Yàlla moo gën a néew li picc mi cof ci ndox mi. Loolu mooy li alxuraan nan fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Ñu dem ba fekk benn jaam ci yu bokk bu bokk ci sunuy jaam bopp may nanu ko yërmande, xamal ko xam-xamul laduni yi, te mooy al ilmu laduni, muy xam-xam bu jóge ci Yàlla. Ibn Abbas wax na ni Xudar dafa xamoon xaybu, dafa xamoon ilmu laduni yi. Nee na Muusaa ni ko ndax mën naa laa topp ci kaw nga xamal ma li nga xam. Nee na mu ne ko innaka lan tastatia ma'i sabran, ni ko sa mënoo muñ ànd ak man de, ndax man xam-xamu baatin laa yor, muy xam-xam bu ma Yàlla xamal, te nit mënta muñ lum xamut. Loolu mooy wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran. Nee na Muusaa ne ko danga ma fekk ma doon ab muñkat ndem soob na Yàlla, te duma mooy sa ndigal benn yoon. Nee na Xudar ne ko ba ma toppee nag bul ma laaj dara, te du loo gis lu ne daal mu bul ma ci laaj dara, te du maa la ko jëkk a nettali, lu ma la waxut rek bu ma ko laaj. Nee na ñu ànd di dox di wut ak gaal gu leen yóbbaale. Bi ñu wutu gaal di dox ci tefes gi ak gaal romb leen, nee na ñu arrêté ko mu jël leen. Nee na dañoo xàmmee Xudar ba tax ñu nangu leen a jël. Nee na bi ñu duggee ci biir géej gi, Xudar dal di jàpp aw semiñ, dal di dem ci benn dénk ci dénk gaal gi, dem di ko dajji ba ndox tàmbali ci dugg. Nee na Muusaa dal di fab mbubbam di ko jéem a fat bën bën boobu, daal di wax Xudar ne ko axaraqtaha li tuxriqa ahlaha, ndax da ngay xotti gaal gi ngir bëgg a labloo waa gaal gi, te ñoom yi ngi nii gàddunu defal nu lu rafet lii. Ni ko wax dëgg di de waroo leen ko woon a faye, laxad jita shay'an imran, mooy def nga lu yéeme luñ sib. Nee na Xudar ne ko ah néew ma la woon mënoo àttan ak muñ, néew ma la woon li may def doo ko mën a muñ. Nee na Muusaa ne ko li ma fa dama ko fàtte, bul ma ko jàppe, bul ma teg lu ma àttanul, bul ma xatalal samay mbir. Ibn Abbas wax na ni Muusaa ba mu xaree gaal gi, bi Xudar xaree gaal gi, Muusaa dafa dal di sori randu ba ca wet gële, daal di wax ci xelam ni man de xawma lu ma andi fii di ànd ak waa ji, te man maa ngi nekkoon ci banu Israil di leen jàngal wax Yàlla suba ak ngoon, di leen digal ñu di ma topp, maa jóge fa di ñëw di topp si waa ji ba lant mi mu di ko def ci sama kaw. Nee na Xudar ne ko Muusaa, ndax bëgg nga ma wax la li nga doon xalaat ci sa xel? Nee na Muusaa ne ko waaw. Mu ne ko nangam ak nangam nga xalaat. Nee na waaw. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg de. Nee na ñu ànd di dox ba àgg ci dëkk ba ñuy wax Ayla. Ca àggee gis ay xale, fukki xale, am benn xale bu rafet bu ci nekk, bu leer kanam. Ibn Abbas nee na ma doon xale boo xam ne jotagut a baaleex. Nee na Xudar jàpp ko dal di koy rey. Wuute nañ ci nu mu ko rey. Saïd ibn Jubayr wax na ne daf koo tëral rendi ko ci paaka. Am ñu ne déedéet, dafa fa bopp bi di ko dóor ci miir ba mu dee, di ko dóor ci aw doj ba mu faatu. Nee na Muusaa ne ko bakkan bii nga xam ne bakkan bu laab la, mayegut Yàlla la, xale bu tuuti la, yeyoowut ñu di ko rey. Kon dangaa rey bakkan ci lul bakkan, def nga nag lu ñu sib, laqad ji'ta shay'an nukran, gën a taral baat bi mu doon waxee ak moom. Nee na Xudar mer nag. Xataa da wax ne bi Muusaa waxee wax ju tar jooju diggante ma Xudar, dafa daal di merloo Xudar ba Xudar dafa Dal di buddi mbaggum xale bi, dal di xolli xolli der bi ba àgg ca yax ba, gis ñu bind ci mbagg mi kaafirun laa yuminu billahi abadan, ñu bind ci ni kii ab yéefar la bopp du gëm Yàlla mukk. Nee na mu woon ko Muusa, ne ko lu ma la waxoon, newoon na la mënoo muñ ànd ak man. Nee na Muusa ne ko bu ma la laajatee dara kon jëlatul ngay ànd ak man, bay boo bàyyi ma, ñu daal di tàggoo. Jële nañ ci Ibnu Abbas, mu jële ci Ubay Ibnu Kaab, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax, daana def bu ma sant di ñaanal kenn day jëkke boppam door a teg ka muy ñaan. Wax na ni Yàlla na Yàlla yërëm nu te yërëm sun mbokk Muusa, ndax bu saxoon ànd ak àndandoom boobu tuuti day dana gis kiimaan gu kiimaane. Waaye nag yàq na programme bi, ndax nee na ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, mooy bu ma la laajatee dara ginnaaw li rek bul ànd ak man. Xat balaa tamit la dina xool mooy am nga ngànt daal, léegi jox naa la ngànt ci saa bu ma def, bu ma la laajatee dara rek mën nañoo tàggoo booba. Nee na ñu ànd di dox ba àgg ci benn dëkk, woote nañ ci dëkk boobu mooy ban? Ibnu Abbas nee na mooy Antakiya. Am ku ñuy wax Muhammad Ibnu Sirin wax na ne mooy dëkk bu ñuy wax Ayla. Nee na bañ fa àggee, ña ngi fa àgg jëkk soog jant bi, ñu sàkku ci ñoom aw ñam, bëgg ñu ganal leen, waaye ñu bañ dina ganale. Ñoo wax ne dañoo doon waa dëkk bu soxar bu néew teraanga. Nee na biñ leen bañee gañal, ñu wéeru ci benn miir bu nekk ci mbedd mi nii rek, miir bu nekk ci mbedd mi ci peggu yoon wi, miir boo xam ni dem na bay bëgg a màbbu, ba waa dëkk bi sax ñemeetuñu romb ci peggu miir bi ngir ragal ni ci ku fi romb lee mu daanu ci sa kaw. Fekk nit ku baax moo ko tabaxoon. Xodar daal di defaraat miir boobu yi ba mu tegu ci yoon. Ibn Abbas dafa wax ne Xodar dafa màbb miir bi daal koy tabaxaat tabax bu tegu ci yoon. Nee na Moussa ne ko waaw, lii kay bu la neexoon nga mën ci jël ak pay, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñu ngi ñëw ci dëkk bi sàkku fi ab genn nganale képp muy noo jox dara ci aw ñam, nga ñëw fekk miir bi muy bëgg a daan, te yow mën nga fànnu liggéey bii, boo ci jëloon ab yo ak pay kay wax dëgg moo gënoon ci noonu, ndax ñu mën ci jariñu. Nee na Xodar ne ko fii nag la ñuy tàggoo, ndax laajaat nga ma loo xam ne neew naa la bu ma ko laaj, mooy haata firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi taawili ma lam tastati alayhi sabran. Ne daal koy tàmbali di ko firi lañ weesu woon, ne ko ama safinatu fa kaanat li masakina ya'maluuna fi lbahri fa aradtu an a'ibaha wa kaana waraahum malikun yaaxudu kulla safinatin xasban. Ne ko gaal gi ay miskin yuy liggéey ci géej gi ñoo ko moom. Kaab ne na fukki miskin lañ, fukki mbokk lañ yoo xam dañoo lompañ, amuñ fenn fu ñuy dunde fu dul ci li ñuy liggéey ci gaal gi. Gaal googu ñu ngi ko doon ci seen baay. Juróom yi ñooy liggéey ci gaal gi ci géej gi, waaye juróom ñi mënuñoo liggéey benn liggéey. Wax na ni juróom ñi daan liggéey sax kenn ki dafa gaana, ka ca des dafa pat, ku ñetteel ki dafa làggi, ku ñeenteel ki dafa kii, dafa am lu mel ni aw tàngooru siburu woo xamante ne abadan la. Juróom ñi nga xam ne mënuñoo liggéey it, kenn ki gumba la, kenn ki dafa tax, kenn ki lu, kenn ki ab lafañ la, kenn ki ab dof. Fukk ñoo ñi ñoo bokk gaal gi, ñi xaw a tane ñoo ci liggéey di ci dundal ñee ci kër gi. Wax nañu géej googu ñu daan liggéey mooy nekk ci diggante Faris ba ci géeju Rom.
سأل سائل